Da ngaa doy waar.
Yem ci te dem toog sa place.
Micro bi.
Mooy kii lan la yër?
Waaw, mais dama lay xam nga boo dee gis nga.
Laajteel ma ndax micro bi yow lan nga yër?
Poté, dama lay dolli benn affaire. Boo dee ñëwati, bul soloti bu nooy. Parce que micro bi du mën a am lu ko téye. Te yow normalement boo waxee dañ laa war a dégg. Xam nga yaa ngi indil waa télé bi ay problème technique. Te yëpp Youssou da koy seet.
Waaw, sa loxo yi sama biir soutien bi nag wax leen.
Waa mais xanaa am naa droit ñu nekk en direct. Réalisateur bi ne ma va régler le micro de Amina Poté parce que le technicien il peut pas être sur le plateau.
Mais yéen tamit Fii la ne.
Waa mais kenn déggu la moo tax.
Dernier defar, mais yow wool ma ñooñu, wool ma ñooñu, wool ma leen.
Waa léegi sama dernier conseil, parce que maa la ëpp problème, loolu xanaa neex na.
Léegi defaral ma te arrêté say loxo.
Léegi yow xam nga.
Bàyyi ma defaral leen.
Attends, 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 ami, gis nga Poté.
Xam nga yaa ngi yàq.
Non, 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 yaa njëkk a yàq. Lii yaa ko yàq.
Boole leen ko, yàq na lii.
Ta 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 dinaa la boole, dinaa la.
Yàq na ko. Waaye yow kii nit la.
Waaw, mais lii nga yàq yow tamit pour lan la?
Waaye yow noo def ba yàqal lii Youssou Ndour nii?
Ba pare lii dafa lii mënul dugg de.
Lii loo ci jéem di nga ko damm, coow topp la nag. Wuy ma, maa ngi man arrière na. Bàyyi ko nii mu wéeru.
Xam ngeen seen kanam. Yéen a ngi gis.
Lii mel ni Cour Baye Fall.
Gis ngeen ni moo ko yàq.
Yow génne waatal vidéo bi mu yàqee lii.
Génnal ci sa yooyu, génnal ci yooyu yëpp yëpp.
Ah, loxo jàmbur ci dënnu jàmbur, lu sa yoon ba nga yàq fii ay micro.
Léegi sama dernier conseil ak yow.
Waaw, te moom jege gu ma di yàq, yow boo ma jege woon xanaa da ngay dee.
Waa léegi dara yàqoogum na. Mais lii dama la koy defaral.
Waaw d'accord, léegi defaral normal sérieux.
Parce que dee tey moom directeur technique bi ne ma Amina Poté vraiment.
Yow Pap, Pap.
Il faut nga waxtaan ak.
Waaw, yow sa loxo yu sedd yi nga may teg.
Mais lu mu sedd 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 su ma réglé wul.
Waaw yow woo leen technicien yi, woo leen. Mais Petit Ndoye, yow lan mooy sa problème ba mënoo ñëw defar lii?
Non, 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 gis nga Poté, dama lay wax benn affaire: bul yàq télé Youssou Ndour bi, bul yàq télé Youssou Ndour bi. Ah.
Pape, yow am nga ay problème de.
Ma defaral la.
Yëpp. Waaye yow kii lan la bëgg a dund nii ci man? Pape, lii du ceebu jën, yow teel say loxo.
Waa mais
Demal yow wool ma technique. May ñu clip, may ñu clip, may leen ñu clip.
Mais micro bi dañ ko defar.
Maa bañ.
Dama lay defaral sa micro.
Kii sama soutien yi la ne. Demal ne, demal, demal, demal.
Ah, dem na. Yow man ma bëgg laa jàppale.
Non, non, kii ñëw na togg jën ñëw.
Nit ñi war a dégg li nga war a wax, sa micro bi am problème parce que dafa surux ci sa robe bi, parce que robe bee nooy, ma la koy organiser nga may wax loolu. Mais ok, d'accord. Xam nga nag lii moo metti Sénégal.
Yow mbaa ça va?
Da ngay Da ngay bëgg a dimbali nit ki, xam nga mu bëgg la indil ay problème quoi.
Yow mbaa ça va?
Man jubluwuma ci woon dara, Fall.
Baax na.
Fall, yow sama gayaan nga, Fall.
Mais Jo, Jo, man sa rakk laa.
Mais Jo, Mais Jo mais Man jubluwuma ci woon dara, Fall.
Man sa di nga kaf fii ba affaire yi dépassé, dégénéré. Mais léegi sa baaraam bu ndaw bii ngay dugal di ko loqati.
Mais barki Johnson Menga, xoola, jubluwuma ci woon dara, Fall. Yow sama joo nga, Fall. Fall, yow sama rakk nga, Fall.
Dañ lay gis nga aj sa bopp, ñu bëgg a découvrir loo àndal. Demal nga toog.
Mais Fall.
Mais demal nga toog.
Mais Fall, sama joo nga, Fall.
Ñu ne.
Mais Fall, am naa droit sama micro panne nga defar ko.
Waaye yow mën naa laa defar.
Parce que Fall, technicien yi mënuñu ñëw ci plateau bi, ñun ñooy génn, ñoom mënuñu génn.
Mais Jo, yow defar micro fi nga dugal sa baaraam bii di defar.
Mais Fall, parce que yaa teg foofu micro bi moo tax, mais boo ko déplacé woon teg ko feneen, du ma àgg foofu, Fall.
Waa garaawul. Léegi nee nañ ñi ngi may wax ni baax na, nee nañ baax na.
Ma xool récepteur bi, Fall.
May yéen waa kii lu mu bëgg, kii li muy laaj xam ngeen fu mu ne mooy li ñuy boot, te man xam ngeen robe laa sol fa ma ko boot. Et pas buy ma, yow yaa ngi ëpp na. Kii nañu may kilim ñu arrangé sama diggante ak moom, émission bi doo ko tàmbali.
Mu ngi sëkka.
Dégg nga yi may wax, dégg nga, yàlla baax na.
Mu ngi sëkka.
Yàlla
Bon, comme bëggul ma defaral ko micro bi, c'est pas grave, on continue. Yéen nag bu ngeen ko déggul amul benn problème, mais man dama ko bëggoon dimbali rek parce que mu ngi en direct et que micro bi dafa surux, donc du coup baat bi génnul woon noonu ci antenne bi.
Man maa ngi dégg sama bopp. Tonton fexeel may dégg sama bopp. Ñi ma xam bu dee yéen a ngi may dégg, bind leen ma message.
Sama baat moo gën a dégg baatam. Fall, yow Jo sama gayan nga, Jo.
Non, coow jubul Jo, coow jubul.
Kon yow nu mu mel baax na.
Yoon wi ma nekk àndul ak yii ngay def.
Àndul ak ay wax ah.
Waaw.
Àndul ak ay baat yu fort.
Bu ma may ay coow.
Ok, d'accord. Barki sëñ bi dootuma ko def.
Te fi mu ne nit ñi dañuy waaj a ubbi nañ, mais dañuy tëj. Kuñ fexe ba nga génn dootoo dugg.
Kon Fall, xoola, bàyyi naa sa micro.
Bàyyi sama micro.
Dootuma laal sa micro, Fall.
Fi mu ne li xew bees laa lay wax nii.
Léegi Fall, xoola, Fall, dootuma laal sa micro léegi, Fall.
Non Jo, yow gérel foofu.
Waaw mais fils, ok, kon léegi jëlal téléspectateurs yi.
Ñun am nañ écart bi.
Après man ma doog a continuer sama mix.
Coow jubul.
Ok.
Coow jubul.
Mais jib du coow, Fall.
Waaw, bàyyi ma taral keneen.
Mais Fall, jëlal kenn kon, Fall.
Allo, kenn tusi lay may.
Mais Fall, micro bi bëgg naa ko defaraat de, Fall.
Allo. Non waaye yow maa ngi dégg sama bopp, Pape, man maa ngi sonné nii.
Ok.
Ah.
D'accord.
Waaye wuy borom baaraam yi ndaw yi naan ñun ñoo Yow petit, yaa ngi may dégg?
Léegi Fall, jëlal kenn ñu laaj ko ndax mu ngi lay dégg, Fall.
Jili, yaa ngi may dégg?
Jëlal téléspectateurs yi, ñoom ñoo ëpp importance.
Allo?
Ñi ngay waxal amuñu benn njëriñ ñooñu.
Allo? Allo?
Allo, oui.
Oui, yaa ngi may dégg, ma chérie?
Maa la dégg bu baax a baax a baax.
Yàlla na la yàlla fay. Yow kii doo ko laaj lan la bëgg ci man?
Am ah.
Pape Cheikh, doo ko laaj lan la ma bëggal?
Fall, micro bi rek.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Pape Cheikh mii songu ma ci fajar gii doo wax ak moom.
Fall, kii déggu la man maa La yokkal sa micro, moom déggu la.
Non, Pape Cheikh, xanaa xamoo li mu ne def nii dalay fànkal sa si lépp lu aay.
Ah, kee neex.
Fànkat la.
Fankat la. Fankoori la moom.
Fankoori baa ngi.
Moom fank.
Te wax na dëgg ah.
Nee na sa loxo bu tegee ci man, danga may aar, danga may fànkal lépp lu aar. Bilaay.
Te maa ñëw teg.
Garaawul, na ma bàyyi nii ma gaañu. Garaawul, na ma bàyyi nii.
Wóorul, wóorul, bàyyi mu dàqal la rek.
Engagé nga de.
Di garaaw, bàyyi bàyyi, garaawul. Man léemu nañ ma.
Barki sëñ Barki sëñ bi, engagé nga.
Man dañ maa léemu, bàyyi génn ci yii nga nekk dañ. Noo tudd yow, ma chérie?
Maa ngi tudd Aminatu.
Aminatu.
Waaw.
Aminatu, yaa ñëwoon keroog, ñëwaat tey.
Man la, waa.
Aminatu, yow kon suñu heure bu baax bi da nga ko xam de.
Yéen seen heure yëpp laa xam.
Noo defee, noo ko dundee yow depuis mu commencé ba tey, comme yaa ngi ñuy xool, noo ko dundee? Télé kenn du ci ëpp ah.
Bég ak kontaan. Kontaan xanaa.
Mi ngi lay neex.
Jee matin sax si net bi laa koy jàpp.
Très bien.
Dégg nga yooyu nombre de vues nga ñuy jural noonu. Man daal bëgg naa la, Aminatu.
Eh, maa la gën a bëgg.
Partager affaire yi, nombre de vues bi na yokku. Boo paree na nga partager affaire bi, dégg nga?
Day jëm ci kaw.
Ay ca Aminatu, foo tolloog tabaski bi?
Ah, ñu ngi ci kawam de.
Ah.
Ñu ngi ci wàccaay gi, waa.
Kon comme yaa ngi waaj, macha Allah, te suñ borom xam naa dana yegg lépp, baal ma jox la ndékki.
Ndékki?
Waa.
Waaw.
Ah, ma jox la ndékki wala ma may la piis bu baax.
May ma ci piis yi, ma may ci piis tam ma jël de.
Ay ca kon boole naa la ak waa may say frère, ma nga ca caserne Samba Diéry Diallo. Léegi dañu lay jël ci suuf, Aminatu, ma naka la, Amanatu.
Aminatu.
Waaw, Amanatu, waaw.
Amanatu.
Amanatu.
Léegi dañ lay jël ci suuf, macha Allah.
Joli nom.
Xanaa naar nga?
Man naar bu déggul dara la.
Ah, naar bu gàlle, waxoon nga ma ko keroog, répétition la lii. Léegi Amanatu, dama lay bàyyi ñi ci suuf jël la.
Kii day gudd fan sax.
Buñ la jëlee wax la naka ngay def pour jot ci tissu bu am classe boobu ma la may.
Kii day gudd fan, moom day gudd fan Nii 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 kii.
Waaw.
May naa la tissu bu yanj, dégg nga?
Amina.
Ah.
Doom mayaay bon couture ma yóbbu ko ñu ñawam mi na.
Fees na, ñoom fees na.
Ñoom c'est que dañuy bañ may la bon de couture nga yegg di xaar, ndax fi mu ne ñañ fa yebal ñëpp ña nga ca mbedd may ran. Te xam nga Fatima borom création couture, xanaa ma may la ko keneen rek ci sama gaañ yi. Yow amoo ko soxla kum ñawal fii?
Nii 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 nii.
Waaw.
Ñoom ñëpp a fees.
Dañoo fees.
Dañoo fees, waaw.
Léegi may ma ma waxtaanaat, demal delsi. Yow may naa la piis en attendant ma woo benn tailleur, ndax télé bi bëggul wax lu ko wóoru, dégg nga? Ana nga?
Jël nañ ko ci ginnaaw.
Dafa arrière.
Ma nga ca Kumba.
Waaw kay.
Ñu ngi koy organiser pour mu jot ci li nga ko may. Alors continuez d'appeler. Xaru tabaski sax dañu koy maye ci 88 628 22 22. Ma profité ci nag nuyu suñu ay xarit yoo xamante ni dañuy béggee Pape ak Poté chaque jour ba midi 30 ci Télévision Futurs Médias. Johnson Bank, merci de regarder, ñu ngi lay béggee bu baax. Di nuyu tamit Alice Newman, à cheval entre Sénégal ak dëkk bu ñu naan Canada. Di nuyu itam Awa Gueye, surtout Adjat Madiodio Ñing ak yaayam Adja Touré, moom it ñu ngi koy béggee bu baax. Di nuyu tamit ki nga xamee ni mooy belle-sœur bu Jodo Mbaye, madame Diop yaayu Rasoul. Kooku nag mooy bu ndaw, madame Aydara depuis Ziguinchor. Madame Aydara depuis Ziguinchor, ñu ngi lay béggee bu baax. Sama rakk jaafa jaar Jodo Mbaye nee na mu ngi lay béggee fu mu toll. Et puis di nuyu tamit waa Ziguinchor, puisque ñoom itam dañuy béggee fu ñu toll Pape ak Poté ci bëccëg bi ci Télévision Futurs Médias.
Ay ca Baye Cheikh, kon fi mu ne nii fan nga ma bëgg a yóbbu? Dégg naa ay bi de.
Waaw, boo ayee mu neex rek.